Jërë ngeen jëf mbokki internet Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ki ñu leen indil, yaakaar naa xàmmee ngeen ko, Sénégalais yu bëri xam nañ ko, miin nañ ko, muy Soxna Fama Sène. Ñu bëri nag xam nañ ko ci gannaaw bi nga xamante ni daan na def ay révélation yu yéeme ci seet gi nga xamante ni Yàlla may na ko ko. Nekk na koo xamante ni lu mu wax sénégalais dañ koy bàyyi xel, dañ koy déglu. Tey nag dinañ ñëw, dañoo war fas yéene waxtaan ak moom ci trahison, xaw ma transhumance ki nga xamante ni mooy Pape Diop. Dem na fekk si parti au pouvoir. Moom war na cee def ay leeral, war na cee def ay révélation tamit ci dem gi nga xamante ni Pape Diop dem na ko. Waaye tamit dañoo dégg ni ci Pape Alé Niang lañ foree, lañ déggee président Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, Macky Sall daf leen di waajal tëj ci mois de septembre bii ñu jëm. Moom am na lu mu ci gis, am na lu mu ci war a àddu sénégalais, waaye tamit am na lu mu war a wax Macky Sall ak président Ousmane Sonko. Voilà, boobu rek dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet Allô Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan. Soxna Fama, bismillah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, nuyu waa bitim réew, nuyu ñëpp, nuyu képp koo xam ne kii yaa ngi Sénégal, ci àddina bi, tout le monde, ñëpp nuyu naa leen
waaw. Ah, jërëjëf soxna Fama Sène. Gannaaw bañ rafetloo kàddu yi, dañuy njëkkee rek ci actualité, ndax gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Pape, gis nañ ki nga xamante ni mooy Pape Diop. Wor gi nga xam ne war na ko ñu ko wóolu woon ba voteel ko. Démb mu def, mu génn def sootem ne rejoindre na parti au pouvoir. Loolu ba nga ko déggee, nan la la def ak en tant que sénégalaise, en tant que patriote, waaye tamit en tant que voyante? Mbir moom noonu, lan nga ko lan nga ciy àddu sénégalais?
Metti ma torop. Pape Diop moom li mu def waru koon a def, ndax su duggee kaso tey jii, Macky Sall la. Ci parteem la daanaka. Kon lu mu demee di ànd ak àndaat ak moom, loolu mooy damay daaneel ar Sénégal, àddina naa ko jaxase. Gis nga, xam nga da ngay nekk si àddina bii. Nekk nu mu tuddati sax, dëkk si àddina Sénégal ba pare. Bëgg réew mi daanu. Mooy loolu.
Ngir
bëgg réew mi daanu mooy loolu. Waaw, parce que moom ki jëm boppam bootu na andare delluwaat ci Macky Sall. Ndax Macky Sall ci boppam li mu ko def rek war na koo doy. Ñëpp di jooy, di ko jàppale, di ko dimbali ba mu génn. Mu demaat di àndaat ak moom. Moom gis nañ ñun ni ñu sonne.
Gisoo ni Pape Diop ba gannaaw ba nga xam ne rejoindre na parti au pouvoir, gisoo ni carrière politique am mën na cee yàqu?
Ah, moom dina ko yàqu moom, ndax kenn faraltu Pape Diop moom, ñëpp mere nañ ko. Ñëpp mere nañ ko. Ñëpp mere nañ ko.
Pape Diop moom léegi wor ngir gannaaw ba ñun sénégalais yëpp am na loo xamante ni étiquette boobu noonu tappal nañ ko ki nit ki wor. Gannaaw ba nga xamante ni moom carrière politique am waxatuñ ko, gisoon tamit wor googu nga xam ne war na ko sénégalais, am na leneen lu mën a jur ci biir dundam moom.
Ah, war gi loolu la koy mën a jural di. Waaw, ndax war gi mën na koo jural ñëpp jéppi nañ ko.
Waaw, dëgg la.
War gi mën na koo jural Macky Sall mi nga xam ne mën la bëgg mu toog itam, Macky itam wax dëgg Yàlla. Ñun dañoo bëgg mu dem.
Gisoon ni tamit Macky bu amee lim bëgg ci Pape Diop du ko bàyyi tamit sax mu dem moom tamit, moom Pape Diop, wala sax mën na ko bañ a fullaal.
Ah, du ko fullaal kay. Moom kay xam ne xel xool na ko, xam ne kii ku ñàkk fayda la, ku doyadi la. Koo xam ne kii bëggul dara ki réewam.
Waaw, wax dëgg
Yàlla. Waaw, bëggul dara ki réewam. Ah, bëggul dara ki réewam. Bëggal dara ki réewam, loolu du ko taxawee, yooyu tànk du ko taxawee.
Waaw.
Ah.
Léegi ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw Pape Diop, ñoom lan nga leen di conseiller, ñu topp ko wala tamit moom am nañ choix?
Buñ ko topp, bu ñu topp Pape Diop, buñ ko topp de, buñ ko toppee suñu réew mi dina suux. Man maa la wax lii. Nañu dellu en arrière, seetaat fu ñu taxawaat seen tànk.
Léegi tamit assemblée nationale bi nga xamante ni léegi parti au pouvoir yoraat na majorité bi, gisoon tamit am na war na mën a am benn njeexital tamit ci doxalinu réew mi.
Ah waaw, gis naa ko kay. War naa war doxale boo xam ne bii day jeex. Lu war a jeex, lu jot yomb na, lu jot rek jot na.
Léegi balaa ñuy dem ci révélation yi nga xam ne war nga ko def ci Ousmane Sonko. Moom ak Barthélémy Dias war nañ leen tëj mois de septembre. Waaye ci Ousmane Sonko ngay gën a dikk say révélation tey jii nii. Waaye balaa boobu rek dañuy wax ci wàllum seet gi nga xamante ni Yàlla may na la ko, nga yàgg koo def nag, sénégalais yu bëri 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 jaar nañ say loxo, te li nga leen waxoon tamit gis nañ ko.
Ousmane Sonko xale bu ma bëgg. Ousmane Sonko xale bu ma bëgg ci sama xol bi. Jàmbaar a ngi noonu, te buñ ko joxoon réew mi dinañu xam ne lépp dëgg la. Dañoo xam ne suñu réew mi bu ñu joxee Ousmane Sonko, ñun dinañu dem. Réew mi dina neex, ñëpp dinañu kontaan. Jàmbaar a ngi noonu, jàmbaar yi fàkk tëdd mooy Ousmane Sonko.
Léegi yow, fan li nga wax nii, fan nga ko teg? Ci cofeel gi nga am ci moom wala loo xam ne da nga koo listixaar ba gis?
Dama koo gis.
Ci moom Ousmane Sonko.
Waaw.
Gis nga ni moom moo war a taxawal Sénégal.
Ousmane Sonko bu réeree réew mi dootuñu sonn.
Moom mën a yóbbu Sénégal fi ñu koy séentu.
Maa la ko wax. Moom kay maa la ko wax fii. Maa la ko wax fii, nañ ko jàppale ba mu yor réew bi nga
Mais dafa mel ni loolu pour mu jot ci du yomb.
Waaw, ndaxte iñaan yaa ngi taxaw, soxor a ngi taxaw. Ndax bu fekkee ne bii ki nga xam ne jàppoon nañ ko tëj ko, muy lëmbe ñuy lëmbe réew mi.
Waaw.
Jëm jàppaat nañ ko, jël nañ ko mu àndaat ak moom.
Waaw.
Kon kay réew mi du mën a taxaw.
Waaw.
Réew mi du mën a taxaw.
Léegi lan nga koy conseiller moom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yàgg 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 ànd ak moom, ndax gis nañu heure bu jógee mbooloo ñooy topp ci ginnaaw, wóolu ko, bëgg ko, dem nañ ba naan ko Seydina Ousmane Sonko, am ñu naan ko loo ñu digal ñu def.
Seydina Ousmane Sonko la de. Ousmane Sonko ni mu leen làqoon, ni mu leen dëbboo, yéen xamu leen ko sax. Ousmane Sonko. Bi buy réew mi ngeen xam ne lépp dëgg la. Réew mi dina jëm kanam, dinañu lislaame, lu fi nekkan loo xam ne lii lu bon la dinañ ko dindi. Man maa la wax lii.
Kon dafa mel ni biddéewam jamono ji moo tàq.
Biddiwam tàkk na de. Te bu ñu seetaanee ba ñu jàpp Ousmane Sonko, ñun dinañu torox. Njaami mbuumi njaam yi dina ñëwaat Sénégal. Buumi njaam yi ni ñu def nii.
Waaw.
Jël suñu pétrole bi, jël suñu lépp. Jël suñu or bi.
Ay waay.
Ne ko dëxëc. Ah, wala ku bëgg a jël Ousmane Sonko làq. Ñun dañuy tax buumi njaam yi ñëwaat na.
Wax nga dëgg.
Buumi njaam yi day ñëwaat. Maa la ko wax.
Léegi lan ngay conseiller sénégalais yi bés bu nga xamante ni nar nañoo sàkkal pexe Ousmane Sonko, ñoom ñu taxawee ko?
Ah, man sax dëgg Yàlla, man de suma sañan ñun ñëpp dinañu nekk takk suñu ndigg, ñu bañ koo jël, ñu bañ koo làq jant bi. Man su ma sañan, man ki sama xol.
Waaw.
Te lu ma ki mën a ñaan dinaa ko ci ñaan. Waaw.
Léegi information boobu ñu ngi ko jëlee ci ki nga xamante ne mooy Pape Alé Niang. Dafa mel ni Pape Alé Niang nekk na journaliste boo xam ne lu mu yàgg a wax, sénégalais gis nañ ko moom tamit.
Pape Alé Niang
ay information yu fiable lay joxe moom.
Xale bu dëgg ngi noonu, xale bu dëggoo ngi noonu.
Ndax nguur gi sax doon na ko jéem a fexeel lu yàggul dara.
Waaw, Sénégal boo fi dëggoo ñu bëgg laa làq jant bi. Sénégal boo fi dëggoo di wax dëgg, doo fen, ñu làq la jant bi. Ci politique bii ma toll nii, bi ñu toll nii. Soo bëggee nekk def dëgg rek mbaa nga wax dëgg rek, ñu làq la jant bi.
Te ci nguuru Macky Sall gi la.
Ci nguur gi la ci la commencé. Mère Fama Sène nii moo ko wax.
Te léegi yaa ngi doon wax ci Pape Alé Niang, nga ni Pape Alé Niang.
Pape Alé Niang xale bu dëggu.
Dëgg la.
Xale bu bëggul dara, benn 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 loo xam ne làq-làq la da koy jegeñ. Man maa ko bëgg ndax boo dee wax dëgg, nit ko nit waxkati dëgg. Ah, ñëpp lay bëgg.
Gisoon tamit information yi nga xam ne génne na ko wax ko. Ne Macky Sall ay plan moo nekk jàpp Ousmane Sonko ci mois de septembre. Gisoon ni loolu tamit mën na ko indil gàllankoor moom it.
Ah waaw, parce que dëgg gi muy wax rek moo tax ñu bëgg koo indil gàllankoor. Jamono bi léegi soo fenee, fen yooyu moo lay yëkkati, moo la yóbbu fu ne.
Waaw.
Soo waxee dëgg ñu daaneel ak suuf.
Dëgg la.
Waaw, dëgg googu rek la.
Ci sama maam ji. Waaye léegi dañuy dikk ci seet gi nga doon, ci seet gi ngay def, ndax yàgg nga koo wax ci sa ay kàddu. Nga ni doo xoolal, doo ñaanal nit mukk te seetaloo ko.
Balaa ma laa ñaanal dinaa la seetal, wax la li nekk si yow. Consultation mi ngi nii. 47 at ci ren ma di ko def.
40 at ak
Ak juróom-ñaar ci ren, ñaari xàmba ko siq sama tuur yi, sama kii.
Seet yi.
Su ma tëddan ba guddi tey, boo ma yee ma wax la li nekk ci yow. Boo demee bitim réew nekk fa, soo ma woowee ma wax la li nekk si yow.
Déggante nii rek nga wax ko li nekk ci moom ñëpp.
Ma sa tur kese laa la laaj, laaj ma la leneen. Toogal fi nga toog woo ma.
Léegi dañ la daan fekk sa kër, daan waxtaan ak yow, ngañ daan sot, ñu daan sottante ay xalaat. Waaye tey dañoo ñëw fekk la ci àll bi. Fekk nga fi doon def ay affaire ak yooyu noonu.
Àll bi fi
Est-ce que mën nañ xam lan moo tax nga sanc tey ci àll bi?
Àll bi dama fiy ñëw, dafa am ma fii liggéey, fi laay liggéeyee. Teen bi ci laay tànk ndox may fajee samay client. Fi laay dimbalee doomu aadama yi. Man fii laay dimbalee doomu aadama yi. Su ma jógee fii am naa beneen àll bu may dem.
Ah.
Waaw.
Kon pareegoo nii?
Déedéet. Yow pareegu ma.
Xam naa beneen yoon nañ gën a dugg ci yeneen ci àll yi yu gën a ñàng yi, nga wan ñu yeneen tamit.
Lépp laa leen di won.
Léegi dañ gis ni sa point fort mën nañ koo wax jigéen ñi la, surtout mooy jigéen ñi nga xamante ne mënuñoo am doom, wala jigéen ñi nga xam ne dem nañ ba découragé ci àdduna bi, yaakaar ne duñu amati doom, dem nañ fu ne ñu wax leen lu ne tamit ñu dem ba découragé. Ñooñu nga ni buñ ñëwee ci yow nga jox leen ab diir boo xamante ni buñ respecté say sarax, def li nga leen wax, bu soobee Yàlla dañ am doom.
Su ma la seetalee, jox la say sarax.
Waaw.
Wax la li nekk ci yow, xool la.
Waaw.
Dinaa la doom jaa ngi ni lang. Boo commencé say garab.
Waaw.
Su dee.
Waaw.
Man sama wax day dëggu.
Waaw.
Su dee ki sa jëkkër nga yem.
Bu dee ci sa jëkkër.
Bu dee ki sa jëkkër nga yem.
Waaw.
Doom ji dina taxaw.
Hey la la.
Waaw. Su dee xool naa la jur nga. Da ngaa taxaw juróom nga ba pare taxaw.
Waaw.
Dama lay jox rek juróom bi juróom ñetti laax. Su dee da ngaa toog lu yàgg.
Waaw.
Gëj ngaa mosoo jur.
Waaw.
Dinaa la jox juróom benni laax.
Juróom benni laax.
Waaw, dinaa la jox juróom benni laax saa yokkee laax. Waaw, su ko defee sa biir bépp raxasu.
Waaye yemoo tamit ci jigéen ñi tëw am doom yi, dafa mel ni da nga gën a yëngatu tamit ci góor ñi nga xamante ni dañoo tële. Mooy impuissance.
Góor ñi tële.
Waaw.
Góor ñi nga xam ne dañoo xaw a tële.
Waaw.
Dañoo xaw a tële, ñi leen dab, xam nga tële. Day am noo xam ne dañu ko judduwaale.
Waaw.
Am noo xam ne nii dañuy toog ba yàgg tële.
Waaw.
Waaw, ñooñu dañ koy faj.
Ñi toog ba ci yàgg tële.
Tële.
Ñooñu dañ koy faj, dañ lay jox loo xam ne lii. Da nga koy yel di jël di ko naan. Dañ la koy boole ak attaaya. La neexee nga boole kook meew.
Daal koy naan.
Di ko naan.
Daal di am satisfaction ci saa
si fond bi ñëw.
Waaye yokkoo da ngay faj.
Man yokkuma, damay faj.
Waaw kay.
Man yokkuma, damay faj.
Na leer kon.
Waaw.
Waaye tamit ba ñuy ñëw fii lu neex dañoo dab. Ndax dafa am ñoo xamante ni nañ ma baal, dafa am lu ñuy jëfandikoo, ñoom it ñoo ñu wax ni affaire mauvaise haleine yaa ci aay.
Mobile moo la defalee li ma lay defal. Ngir mu ngi xeeñ.
Waaw.
Dootoo ko gis.
Man nag boobu man maa ngi koy doog gis, wax dëgg Yàlla.
Ci biir bi la nekk. Waaw, dafa am ñoo xam ne dañuy defe ne kooku salte la wala léeg, mais ci biir bi la nekk.
Dëgg la oh.
Soo waxee mu génn, loolu mënoo koo faj. Il faut que di la jox loo xam ne da koy rey ci biir bi, génne ko ba mu set wecc. Man li ma lay jox da raxas biir bi ba mu set wecc. Nga dem ko duus bu jeex.
Gis nañ tamit ay jaaro yi nga xamante ni yaa ngi ko daan joxe, ay galañ, ay téere yoo xamante ni yaa ngi ko daan joxe. Boo waxee, bu ñu waxee ñu ni sa baaxi maam la, loo xamante ni da nga ko fay fekk donn ko, waaye tamit loo donn mu dëgër.
Jaaro yaa ngi fi.
Ba léegi.
Jaaro yaa ngi fi, ndomba yaa ngi fi, béjjën yaa ngi fi. Am na béjjën boo xam ne su ma la ko joxante yow nga dugg ci biir mbooloo. Ci politique bii.
Waaw.
Béjjën bi da nga koy gàlloo nii. Bu sabee rek génnal nga dem, ndax sa xam ne problème nga am. Waaw.
Béjjën bay sab.
Béjjën bi mooy sab di vivre comme portable.
Il kon li fi maam bàyyi woon ba léegi mi ngi fi.
Ba tey ñu ngi fi. Damay wut fii, wut fii. Damay wut fii ba pare demaat ci juróom-ñetti guy yi wut.
Waaw. Yàgg nañoo dégg tamit ngay wax sarax loo mëne la, sarax mën nañ ni mooy sa arme yow.
Sarax balaa ma laa defal leen. Daa la xoolal génne la sa sarax.
Ndax ku nekk dafa am ay saraxam.
Ku nekk da nga am sarax. Ku nekk da nga am sarax. Sarax moom mooy bunt bi. Caabi boo ko tëjee.
Waaw.
Fokk nga def sarax, bunt bi soog a tëjeeku.
Nga doog a ñaan.
Nga soog a ñaan.
Te
Même ñii may ñaanal ñi nga xam ne amuñu doom sax.
Waaw.
Dañuy def seen sarax ba pare. Su ma gisee sarax bi ñu war a saraxe, dama koy saraxe ba pare. Soo leen defal ñu am doom.
Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk bitim réew bëgg ay mbiri këyit, ndax wax dëgg Yàlla suñu mbokk moodu moodu yi sonn nañ trop, Yàlla xam na ko. Ñu bëgg ay këyit, bëgg ñibbisi, bëgg gis seeni njaboot, loolu nan nga leen di jàppale?
Kayit yi ñoo ngi kayit yi. Ñoo ngi.
Léegi tamit jigéen ñi nga xamante ni man balaa ma ko fàtte, ndax jigéen ñi xam nga man ñooy sama xarit. Ñoom laa fi nekkal. Jigéen ñi nga xamante ni bëgg nañ borom kër, ndax wax dëgg Yàlla Aïcha mi ngi may sonal, nee na bu ma demee ci yow ma wax ko nga ñaanal ko mu am borom kër.
Kooku rek laa sawar. Na ñëw léegi ma ñaanal ko, ñu daal di baas léegi ci kattanu suñu borom.
Ci bu dàqewul.
Ci bu dàqewut. Ma ñaanal ko léegi ñu baas.
Waaw. Léegi yow nan ngay defaree koo xamante ni wax dëgg Yàlla wër na ba sonn amul jëkkër, wala koo xamante dañ naan ko faru rab la, wala ñu naan ko leneen ak leneen, ku ñëw bu sumee ay dàllam bu subaa duñ ko gisaat, kooku nan nga koy ñaanalee?
Man sama client am na ci ñoo xam ne ñi dama leen a dañooy ñëw na ma ñun meer dañoo sonn.
Waaw.
Suñu xaalis yëpp jeex na, ku ñëw dem man leen ngeen essayé ci man. Yéen a ngi soog a egsi ci meer Fama Sène.
Waaw.
Waaw. Ba ma leen defalee li ma leen defal. Ah, ñëw nañ indi ma samay yeeli maam de. Samay bagage.
Lay la.
Waaw, ci kattanu suñu borom. Takk nañ leen takk yu neex. Waaw. Faru rab nag day dem ci góor, day dem ci jigéen. Bu leen defe na jigéen rek la. Da ngay am jabar nekk ak moom guddi sax.
Waaw.
Doo ko faale. Sa xol du neex.
Coro rab mooy def loolu.
Coro rab da lay yee guddi ànd ak yow sax yow. Yow mi nga xam ne xel am nga ko day ànd ak yow, bu dee jigéen ñi tamit day ànd ak moom. Noonu la lay def.
Mais loolu est-ce que mën nga koo dindi yow?
Dama koy dindi ba mu set wecc.
Ah.
Sama ma ko bàyyeel.
Ak lu mu yàgg ci nit ki.
Dama koy dindi ba mu set wecc.
Boole koog borom kër.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah. Léegi góor ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi ci réew mi bëgg a tukki, ñoom tamit. Bëgg ay këyit, bëgg a tukki. Am na ñoo xamante ni dem nañ ba këyit yi bu jafee ñu jaar ci gaal gi dem. Am ñoo xamante ni tamit wax dëgg Yàlla ñi ngi jaar ci suuf ci désert bi di dem. Ñooñu lan nga leen di dimbalee pour ñu mën a am këyit jaar ci yoon bi nga xamante moom lañ digaal, moom lañ dig ñëpp ñu?
Wax naa leen keroog nga leen bàyyi leen yoonu suuf bi ak yoonu gaal yi. Doomu aadama.
Waaw.
La ngay wuti fële, Yàlla mën na la koo may fii soo doyloo Yàlla. Am na ñu nekk fii Sénégal gii.
Waaw.
Ñoo ëpp la ñu dem bitim réew.
Waaw, dëgg la.
Boo leen yónnee paas duñ ñëw.
Dëgg la.
Waaw. Moo tax nit ki da ngay bàyyi ba xam li nga xam ne li jot na nga def ko, boo ko jot boo ko defee rek Yàlla jàppale la ci. Kayit yi nag ñu ngi koy liggéey.
Këyit.
Kayit yi ñu ngi koy liggéey, ñu ngi liggéey càngatu kayit yi.
Léegi ku bëgg këyit bu ñëwee nga defal ko càngat
Waaw, bu ñëwee dañ koy defal càngat yi, ñun dañ koy defar, bu ñu ko defaree pare dugal ko ci GP bi mu dem. Waaw, bitim réew.
Kon ñi nga xam ne ñu bëgg kayit daal, cangat nga leen di jox. Du ay sarax ak yooyu noonu.
Dañuy def sarax bi kay. Dañ leen di seetal ba pare def sarax bi. Bu ñu seetee ba pare dañuy xam bunt bi ñëw, ñu def sarax bi, jox leen, yónnee leen seeni bagage.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi balaa ñuy jàll ci beneen wàll rek, dañuy dem ci ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañuy tux wala dañuy jëfandikoo yoo xamante ni baaxul. Est-ce que mën nga leen a ñaanal ñoom tamit ñu bàyyi ci liñ nekk?
Tuxum yàmbaa mi moom, mën ma koo dindi.
Ah.
Sàngara si, mën ma koo dindi. Lu leer laay wax. Waaw.
Kooku ku la jege si tamit nga ni ko dem xooli keneen.
Nga dem xooli keneen. Man loo mën a faj dama naan dama ko mën a faj.
Waaw.
Waaw, tuxum yàmbaa mi mën ma koo dindi. Sàngara si mën ma koo dindi.
Léegi ku xamante ni yaramam dafa diis.
Sa yaram bu diisee, boo ñëwee léegi ma dindi ko man.
Ak liggéey bu ñu la mënti def.
Ak liggéey bu ñu la may def dama koy toj.
Takk xale ak lu mu doon.
Takk xale dama koy toj.
Eh.
Waaw, dama koy dindi.
Ak liggéey bu ñu la mënti liggéey ci àll bi tamit.
Ak liggéey bu ñu la mënti liggéey, boo ñëwee dama koy dindi.
Boole koog yëkkati la ba fa nga bëgg a yegg nga yegg fa.
Ah, xaw ma fa nga bëgg a yegg ni nga fa yegg, waaye liggéey bi dina set wecc yow. Ba nga dem dellu jiwaat liggéey sa liggéey ci kàttanu suñu borom.
Wàllum ubbeekute, koo xamante ni dafa Mbiram yëpp dafa tëju.
Ngay ubbeeku. Liggéey sa liggéey. Waaw.
Bayre nag.
Bayre moom mi ngi fi moom. Waaw.
Léegi Sénégal dañoo tàmm lenn. Wax dëgg Yàlla, xale yi, surtout jeunes yi. Sama moroom yi bëgg nañ siiw, waaye kaaraange gi nga xamante ni moom moo ci war, ñoom it daa mel ni farataaluñu ko. Lan nga leen di dikkal ci kaaraange?
Ndomba yaa ngi fi.
Ndomba pour aar.
Ndomba aar yaa ngi fi. Ndomba yi boo ko takkee, doo dugg kaso. Béjjën boobu ma lay wax, boo ko yoree.
Waaw.
Soo nekkee ci foo xam ne fi problème am ngay juddu. Dana vivre sa yaram nga dem. Ndomba yi boo ko takkee, doo dugg kaso. Beneen bi mooy wuute. Beneen ndomba bi mooy wuute. Da ngay ñëw ñu naan problème bi da amoon na fi, lii amoon na fi ak a metti. Ñu fekke woo ko.
Doo ko fekke.
Waaw, mooy wuute.
Loolu mooy accident sax mën nga cee mucc.
Mooy wuute. Ba boo xasee ba takk, santal Yàlla.
Te ku ko mën, ku ko bëgg a takk, foog mu jot la rek yow.
Ah, man da xam naa ne sama gàllaaj moom wóolu naa ko lool.
Waaw.
Ah, ko takk ku nekk.
Léegi dañ naan dañuy tëj émission bi, waaye balaa ñoo tëj dañoo bëggoon nag, wax dëgg Yàlla, comme patriote nga, citoyen nga tamit, waaye tamit gannaaw ba nga doonee voyante, doon koo xamante ni boo waxee Sénégal dañ lay déglu, bëri nga ay soppe ci réew mi, bëri nga ay ñoo xam dañ laa bëgg ci bitim réew mi. Te lu la ko may mooy liggéey bi nga xamante ni rafetlu nañ ko ci yow. Yàgg nañoo liggéey ak yow, daan ci am satisfaction. Ñooñu ñu ngi lay déglu, président Macky Sall mi ngi lay déglu. Bu ñu la joxoon audience, jox la ne la président Macky Sall ngi sa kanam, nga waxtaan ak moom, lan nga koy conseillé moom président Macky Sall?
Xanaa ma ne ko Macky, ba nga yéeg dañ laa yéegaloon, ñu ñoo la yéegaloon, ay citoyen lañu.
Waaw.
Te réew mi metti na, tàng na torop.
Dëgg la.
Te kilifa nga. Nga may ñu dem noppalu ko ci.
Mu bàyyi.
Moo gën problème yi, waaw.
Ah, yow waxoo ko mu wàcc ci jàmm sax 2024, nga ni ko mën a bàyyi ci saa si nii.
Ah déet, doo bàyyi ko saa si.
Ah.
Waaw, damay bañ deux, damay bañ date bi ñëw. Mu ko mu bëgg a engagé.
Waaw moo.
Fi mu jeex, bu jeexalee rek da dem tëddi noppalu ko.
Wax dëgg Yàlla.
Ne Ablaye Wade defoon. Waaw.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Jàmbaar la lool, liggéey na réew mi, li mu fa def na ko fi, waaye dafa war a noppalu ko. Su jeexalee na dem toog.
Waaye bu ñu la joxoon tamit audience wala Sonko ñëw seet si woon la, toog sa kanam nii di waxtaan ak yow, lan nga koy conseillé moom tamit?
Sonko sama doom la. Sonko dama ko yërëm sax ndax ni mu bëggee dimbali réew mi.
Ndeysaan.
Sonko.
Waaw.
Sonko a nëbbu tey. Sonko moo leen réer. Sonko.
Waaw.
Wàlli bu mu làqu la. Sonko nar nañoo dimbali ci réew mi te nit ñi nanguwuñu koo dégg. Bu jëlee suñu réew mi.
Waaw.
Biddiwam ak biddiw bi daa këppoo fi mu ne nii, dinañu kontaan.
Biddiwam.
Biddiw bi fi mu ne nii.
Waaw.
Dafa jël réew mi, biddiwam.
Biddiw Sonko moom.
Sonko biddiwam dafa jël réew mi fi mu ne nii, su ko jëlee rek dina baax.
Léegi balaa ngaa tëj rek, da ngay wax ci nawet bi, ndax yàgg nañ laa dégg ngay wax ay sarax ci nawet bi, di wax di artu sénégalais ci nawet bi nga xamante ni jëm nañ ci. Actuellement nag mën nañ ñu ngi ci digg nawet bi, lan ngay wax sénégalais ci nawet bi nga xam ne ñu ngi ci?
Bala maa wax ci nawet bi.
Waaw.
Damay wax ñi nga xam ne dañoo yore ay matt, seen yaram yi siit di xasan. Am na ñoo xam ne dañu ko yore ci suuf, rus koo wax.
Oh.
Am na ñoo xam ne dañu ko yore ci bopp, rus koo wax. Am na ñoo xam ne kii loxo lañ ko yor walay tànk di ko xasan. Dañuy wàcce seen pantalon mais dañ ko rus a wax.
Oh.
Damay faj ay matt man. Soo demee hôpital dañ la koy pikiral mu dee, mu calmé wu.
Waaw.
Boo ñëwaatee ñibbisi ci kër mu génnaat. Day siit comme ndox naajo di xasan.
Oh.
Dama koy faj. Waaw.
Loolu matt la tudd.
Waaw, loolu matt la tudd, man sama maam ma ko bàyyeel, dama koy faj.
Léegi waxal ci nawet bi.
Nawet bi jàmm rek la ñu am. Nawet bi.
Waaw.
Jàmm rek la ñu am. Xam nga lu ma gën a metti?
Waaw.
Nga nekk ñaan Yàlla ba pare wala ko di yóbbu fiti nit ñi. Yàlla suñu morom mii rek moo ñu yor ñun ñëpp.
Waaw.
Ñun ñëpp moo ñu yor, yor njaboot gi.
Dëgg la.
Mais bu ngeen dinañu gis ku dee wak, dinañ gis ku dugg ci ndox meek nawet bi dina def, nawet bi jàmm rek la ñu may. Jàmm rek la ñu am. Na leen def sarax yi rek. Ñetti mburu yi, juróom-ñaari mbuus soow yi. Ñetti mburu yi, juróom-ñaari mbuus soow yi. Jàmm rek la ñu am.
Ñu koy def saa su ne.
Kàttanu suñu borom nañ koy def suñu njaboot gi sa altine gu jot. Nañ ko def. Waaw. Jàmm rek la ñu am.
Ku koy def daal di nga mucc ci
Di nga am, di nga mucc ci jàmm, di nga mucc ci jàmm. Di sotti glace sa buntu kër, benn glace nga toj ko ci, jàmm rek nga am.
Léegi waxal, wax ñu sànq nee nga ci ndoxu teen bi ngay jox nit ñi ñu ciy cangatu. Dafa mel ni tamit am na yeneen yoo xamante ni yaa ngi koy def ci teen bi.
Waaw, teen bi ci la nee naa la ki laay tànk sang samay nit, ki laay tànk di ci liggéey man. Waaw, ci laay liggéey.
Léegi fi ñuy daanelee émission bi rek mooy coow li nga xamante ni dégg nga ko muy diggante Dieyla ak Dan. Wax dëgg Yàlla mu nekk ay ñaari xale. Lan ngay wax sax xale yi nga xamante ni ay xale lañ teel a siiw, célébrité bi mën nañ ni coow loolu daf leen problème mu siiw boobu mooy li ma lay wax, problème mu siiw boobu noonu Sénégal dañ ko am. Boo siiwee rek dafa mel ni da ngay génn ci rang bi nga xamante ni nekkoon nga ko, commencé def yi nga xamante ni nekkul woon sa jikko.
Waaw, Sénégal dina xam ne ma ko Yàlla jégal, dañoo gaaw a fuuy. Waaw, dañoo gaaw a fuuy de. Suñu doom yi.
Waaw.
Bu ñu solee ñaari pantalon, ñetti pantalon, ñaari simis. Commencé fuuy sol daal yu rafet.
Waaw.
Fa ñuy dugg seen yaay du ko yëg. Fa ñuy dugg seen baay du ko yëg. La ñuy def seeni waajur duñ ko yëg.
Waaw.
Kon nag loolu moom xam nga kenn mënu ci dara.
Waaw, wax
Muy sama doom, muy sama doomi morom. Waaw, muy sama doom, muy sama dañuy def buñ ko doon yëg ñun waajur yi di ko dindi.
Waaw.
Mais doo ko yëg.
Waaw.
Ah, doo ko yëg di. Ah.
Léegi lan ngay tàggatoo, Mame Boye?
Xanaa di ñaanal waa Sénégal rek. Ñu bàyyi nit ñi ñuy tiital, sëriñ si génn ci internet yi di tiital nit ñi. Lii dina ko pook, lii dina dee wax, ñii dinañu ceeg, yooyu nañ ko bàyyi. Yàlla moo yor ñëpp. Suñu borom mii kun fa yekkun moo yor ñëpp. Lu mu deful du am. Te ku mu def, ku mu nattu ba def ko ci nit rek dafa am. Waaw, daa war a am.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal. Tey nag suñu yaay booy lañ leen indiloon, mu nekk wax dëgg Yàlla soxna Fama Sène, koo xamante ni lu mu mës a wax Sénégalais teg nañ ci seen bët. Mu nekk koo xamante ni yàgg na koo wax ne du ma liggéeyal kenn te seetalu ma ko. Te ay seetam du laal suuf. Lu mu la wax takkal téere la ñuy wax comme Sénégal. Lu mu la wax rek jàppal ni boo ko gisul it di nga ko gis ci kanam. Mi ngi noonu, képp ku bëgg a jot rek woo ko ci numéro yii nii. Boo ko jotul it insister wala nga bàyyil ko message bu soobee Yàlla, ndax dafa liggéey yi parfois ci lay nekk ci lay xat comme ni ngeen ko gisee nii tey. Ñu ngi nii fekk ko ci àll bi, fekkoon ko ci yitte yi rek, yitte yi tamit xojoon ko. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.